Koo xam ne damay wax ne ñu yilif ko moo ko gën a. Li Sëñ Tuubaa waxoon ne liy suq dawaaman futuhaatin akunu biha bushra liman bi hudal islami qad daana. Sëñ Tuubaa dëggal ko ci jëmmam, futuhaat yu bari mu def ko, àggale Masaalikul Jinaan gi nga xam ne Sëriñ Saliou moo defaroon plan bi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xeer bi, Sëñ Sidi Muxtaar liggéey ko li ci ëpp, mottali ko ba mu jeex. Bi muy ñëw yitte ji dafa kawe ba mu ëpp. Sëñ Blaat rek la may fàttali, ndax boo Masaalik des na lu bari, Jumaa Tuubaa des na lu bari, yëpp moo ko àggale ba noppi so ba war a somb université 37 milliards. Booba nit ñi dañoo tiit, waaye damaa fàttali rek mooy la Cheikh Ibrahima Fati waxoon ba ko Sëñ Tuubaa liggéeyloo kër Tuubaa gi, ne ko def ko sàkkiti weñ am ko ne ko damaa yaakaar ne yaa war a wax sëñ mu soppi la ndigal, ndax jamono naqari na te ñu ngi ci guerre bi, kenn amatul dara, te ko amoon xaalis bi ba dajale ko sax bateau yi ñëwatul ba nga am. Mu ne ko néew ma xawma fi jamono toll di, waaye xaw ma Sëñ Tuubaa, ndax di Sëñ Tuubaa du santaane mukk du am, tamay du ma sant mukk du ma du def. Sëñ Saaliw daa nett ne liggéey bi mu àggee lu ci ne ay tono ci des ca pont yaag seng yaag lépp. Cheikh Mamadou Mountakha ñëw songu liggéey yooyu ci yitte ju kawe ba ñëpp jàpp ne lii moom yàlla na ko àggale jàmm, ndax ñëpp ko ko yéene, ndax moom suñ borom da ko defal tawfiix. Mboolem ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa kenn ku ci ne gëmewoo ko, ndax xam xaal bi mu toll, xam yitte ji mu am, xam ni mu bëggee Sëñ Tuubaa, xam ni mu toppee ay kilifam. Moo tax ñoom ñëpp itam lu mu def rek ànd nañ ci ak moom te duñ ci xalaat. Wa ma huwa salabul ixtiyaari googu Sëñ Tuubaa wax li husni zannihi bila inkaari, ñoom ñëpp ko def ci moom, ndax xam ne noonu la doon doxee te li loolu maqaamaatu xale di wax kama tadiinu tudaanu, loolu la rek moom lañ lay fay. Yàlla def nag mu nekk ci liggéey yooyu yëpp ba liggéey yëpp daanaka àgg, bañ jàpp ne nag kon xëy na moom amoon na yeneen xalaat sax yu ne ci la bëggoon a jëme ko ci dëkk bi. Waaye nag ki nga xam ne mooy borom liggéey bi, képp ku ko fi nekkal xam ngeen ne am na lu dox sa digg moom, loo xam ne moom ni sama yoon néew ci yoonu kenn néew ci, duñ ko jéem a xam, waaye dana la wóor de lépp la waxal boppam ci Sëñ Tuubaa la jóge. Lii nag da cee gën a leer, ndax bis ba moo koy wax sëñ bi nga toog, mu ne ma sëñ bi ma ko wax jeex ren ca laa ko mos, ca laa li ma koy xam-xam-xam baat boobu ci laa ko mos a dégg ci moom, ca laa ko mujj dégg it. Mu ne borom liggéey bi moom woon liggéey bi jeex ren, ne ma sa liggéey bépp bàyyi ko te jëme ko jumaa ji. Daane ma nag li ko war a defar nag, bu fekkoon te benn milliard képp lañu am fi mu toll nii, te ne 100 milliard koy defar itam, nañ ca ne ba fu ba waxtu àggee, ndax jumaa ji du àgg. Loolu nag fekk ne Sëñ Tuubaa bind na ko, ndax dafa njëkk a bind ne mun na ali bi muwaahibatuhum fii xamsati wa fii siwaaha yaa xadim. Suñ borom may na ma, jagleel na ma ay juróomi xalifa yoo xam ne samay doom lay doon, waaye xalifa yee de du yem ci ñoom, dana àgg ba ci sët yi. Loolu lay firi. Suñ bayu dara ci mbindam wax fi liman banaw binaaha rafia, wax fi liman amarahum bihi jamia, wa li jamihi man aanahum ala binaiha allati bi fadlika atla. Daa jëkk ci mat la foofu sëñ ba mu koy tarif te xam ngeen boobu ci mbag mbaarum xat la ne gis di Tuubaa war a mel. Boo dee xool mat la foofu sëñ da ngay yéemu, mu wax dara waru laa jaaxle Sëñ Tuubaa, dara waru laa yéemu. Daa wax ne na nga jéggal ñi ko tabax, loolu mooy ouvrier maçon yaag ñi ci aju. Binaaha ar-rafi ta mooy jumaa ji. Wax fi liman amarahum mooy xalifa yi. Kon wane na ne kenn du leen ko digal, ndax kon ndigalam la doon na, waaye wane na ne mbooloo leen koy digal. Wax fi liman amarahum bii jamii'an. Te xasida gi danga koy dégg lu bari, waaye bis set nga gis loo gis doon. Wali jamiihi man aanahum ala binaa'iha allati bi fadlika atla. Mboolem ñeneen cee jàppale architecte yi ci lañ bokk, kuréel gi Sëñ bi tànn nga xam ne Ñoo saytu liggéey bi ca lañ bokk. Ndax Serigne Touba ba mu ko ba mu def jumaa ji ak Cheikh Ibrahima Fall la def jëwriñ, tànn mbooloo boole leen ak njabootam. Lii itam Cheikh Mamadou Mountakha noonu la ko def, daa tànn mbooloo mu ko doy ci ñoo xam ne wóor na ko ne la mu ci bëgg ci xalaat ak ci jëf-jëf mën nañ ko, te seen pëseef mat na ko, seen xam-xam mat na ko, seen xel mat na ko, mu tànn leen jox leen di ñu taxaw liggéey bi. Moo tax incha Allah mbirum Sëriñ Tuubaa moom la mu waxoon rek, lu ngeen gis ci sama mbir lu mu rëy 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 ak lu mu yéeme yéeme, lay ñëwaat moo koy ëpp fuuf gën ko rëy.